Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal di sàkku ci mboolum jullit ñaan. Tey nag moom mooy bés bu njëkk ñuy génn ci internet ngir laayo biir lu nga xamante ne ni moom lañ yor du ko def ci sutura. Waaw, ñun nag ñu dem ba gis ne rek jamono ji dafa bari ñu nga xamante ne ni dañoo am awra bu ndaw. Yàlla wërsëgalu ñu ci xam-xam bariwul nag, muy loo xamante ne nii war nañ see mën a dimbale bépp doomu aadama bu ko soxla. Xam-xam bi nag mu nekk loo xamante ne nii danga koy jaarale ci rek ci concombre, muy lu naturel loo xamante ne ni dañ koy jat. Buñ ko jatee ba pare rek, après yow da nga koy daal di natt ci sa awra, nga daal di koy xolli, def ci xorom, daal di koy lekk. Mais yaay xool awra concombre bu nga bëgg, maanaam sa awra nu mu bëgg mu toll, nga ut concombre mu toll noonu ñu jat ko. Su ko defee rek après nga daal di koy xolli, de boole ko ak xorom, daal di koy lekk. Incha allah bu soob Yàlla lu nga bëgg mu doy danga ko ci am. Waaw, incha allah jërëjëf. Si ngeen ñu toppee da ngeen am yeneen yoo xamante ne nii dana la yitteel si kàttanu Yàlla.